Bu dugg.
Am na tuuti ñaan surtout si mbiri Fofana bi.
Moom maamam tojul fenn afa wala xaw ma.
Sayer Touré ma koy nuyu bu baax, moom ci Sen TV l'officiel. Sen TV l'officiel, Sayer Touré.
Koy nuyu.
Tribune yéene kaay.
Waaw.
Ma jàmbal jàmb na xolo gaa yi fii ci réew mi. Réer.
Jàmb daal, jàmb na ba daw.
Feeñu jee France. Ma jàmbal se signale en France. Aatu ma réeree Sénégal feeñee na sa France. Ñu nekk ba jàmbal lu tax nga doxale nii, mu ne jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Je prépare ma défense et mon retour à Dakar. Madiambal nee na dawul de, défense am lay waajal ci. Fegu moo gën faju.
Aywa.
Dafa dem fegu. Te dana dikk nag Dakar ci lu yàggul dara. Ma nekk li ci kanam rawuli gët. Se présentant comme administrateur de société, Mouhamed Diagne doomu Madiambal nii teg nañu ko loxo démb ci jeudi bi. Da doon jéem a génne nag moom it réew mi. Sa Karang la ñu ko tegee loxo, dañ ci dikkaat. Le fils de Madiambal Diagne a été intercepté donc vers 4 heures du matin par les policiers du commissariat spécial de Karang. Kon moom doom ji tamit ay vers 4 heures du matin mujj nañu ko téye. Yéen kaay bi daal dina ci dikk, dinaa dikk si ceelu mag du ay nelaw, wax na moom it. Jamono joojee nga xam ne jàmbal ma nga ca France.
Xam nga nag waa régie du ñu wekki.
C'est que régie moos bëggul jàmm.
Le maître mi jaar ca
Keroog ba xara mettee.
Baax na daal.
Ñenn ñi dañoo daw.
Aywa.
Mi ngi évitons de porter atteinte à l'honneur, à la dignité, à la bonne réputation des personnes présumées innocentes. Njiital forum du justiciable Babacar Ba moom moo ko xamle. Yow fii dañu lay tudd rek, yow moom xoola ci réseaux sociaux yi ak ci yenn plateau yi, jàppal ne foofu tribunal bi de. Jàpp nañu la, wat nañu la, tëj nañu la, ba pare di reeteet nag dugg sa famille. Babacar Ba nee nañ génn ci loolu, loolu baaxul. Génn leen ci li ngeen me. Des chiffres qui parlent, mais à qui les attribuer? Thierno mag du ay nelaw. Thierno, loo wax fii? Port bu yaa ngi port bu Dakar.
Mooy sa waa ji Waly Diouf Bodian ak gars yi waa port di tëgg sabar.
Waaw.
Naan port bi xaw ma premier port Afrique subsaharienne.
Waaw.
Mais li ñu saluer mooy performance yi ñu def, réalisation yi ci 4 ati mujj yi ak wala lu ko ëpp sax. Loolu la quoi.
Te li ne fànn kenn du ko jeex.
Voilà, du le fànn kenn du ko jeex. Xam nga ñoom ñu doon wax naan ñi quatrième sous-sol, donc c'est pas vrai. Bàyyi nañu ay réalisation ak un port très attractif qui attire des partenaires internationaux.
Moo jaaxal. Quatrième sous-sol. Moo tax it.
Voilà.
Quatrième sous-sol googee. Ak gaal gi nga xam ne bënnee na fu ne. Ak matt bu tooy bi nga xam ne ñoom ñoo ko waxal seen bopp, seeni moo la. Lii rekk tax nag jigéen ñi gëm sa bopp, ñoom Awa ak Moussa Niang, cadre yi ne jot na nag.
Moussa Niang naka?
Ñoom ñooy cadre yi di. Cadre yi gëm sa bopp.
Caabi bi nga wax.
Non, cadre yi gëm sa bopp. Ñoom nee nañu mbiri mbéjum kanam la. Te dëkk doore nag fayoo koy tas. Te lii ñuy seetaan nii muy raam, bu duggee si ñag bi dootu fa génne.
Absolument.
Nee nañ lii nañ ci taxaw. Le Sénégal mérite un État sobre, juste et efficace. Nee na fii ñu toll nii ngeen foog ne inondation yi du jàmbat, njëkk yu cher yi du jàmbat, injustice bi ñuy dund du jàmbat. Nee na lii moo tax ñoom ñu fës ne takku taxaw. Pas une mascarade de stagiaires jouant donc aux justicières. Tey ay stagiaires ñoo nekk ci réew mi. Waa gëm sa bopp ñooy wax de. Le Sénégal traverse une crise profonde. 40% de la population vit sous le seuil de pauvreté. Waa gëm sa bopp ñooy wax de. Une jeunesse sacrifiée. Waa gëm sa bopp ñooy wax de. Au chômage ñooy wax de. Aux petits emplois informels. Du ndaw ñi ñoo fi doon wax lan? Xëdd voté, ndogu jubilé. Moo tax dañu oore rek commencé yuuxu. Lii la ñuy dund fu mu nekk nii. Mansour Faye nag wax fa dëgg neex yàlla, la ko noonu yéene woon dalu ko.
Xëy inondé.
Waaye xëy inondé. Enu seeni bagage, xëdd voté, ndogu jubilé, nga ne lan? Xëy inondé. Looloo fi nekk di. Mansour Faye la noonu yi bëggoon dalu ko, ndax fi mu nekk nii après 4 mois, moom nag 4 weer rek la def sa kaso ba, gars yi bàyyi nañ ko mu génn. Le maire de Saint-Louis donc libéré en raison de contestations sérieuses formulées lors de son audition. Mi ngi nii. Réew mi quotidien ne ma jàmbaan gi traqué par la DIC et interdit de sortie du Sénégal.
Ñaata maire ñoo des?
Maire Moustapha Diop a nga sa foofu.
Moustapha Diop ak kan?
Farba.
Waaw.
Moustapha Farba def naa ñoo fa des.
Waaw.
Nekk ay maire.
Parce que Gladima génn.
Gladima génnoon.
Ak Mansour Demba.
Maire si des. Mansour génne na moom it. Mi ngi Les Échos daal di dikk ci recherché par la division des investigations criminelles, Madiambal se signale donc en France pour préparer sa défense. Ma nga ca, mi ngi nii, cocktail la ko tuddee, explosif.
Défense bi xaw ma tacle glissé lay doon, xaw ma lu muy doon.
Ama défense bi xanaa. Défense bi moom xaar leen lu ne.
En tout cas.
Défense su Madiambal gii xaar leen ci lu ne.
Waa léegi ñi doon wax soxnaam dañ ko arrêté nag fu ñu
Waaw, nee nañ démb de joxe nañ information bi.
Ah, ñu ngi koy wax depuis démb de, depuis barki démb ci ngoon kay.
Ah, Sénégal tam doy na waar de.
Waaw, démb moom joxe nañ information, xaw ma am na wala amul.
Je crois que c'est pas vrai.
Tey nee nañ doom ji aussi.
Je crois que c'est pas vrai.
Ah, loolu après nañ ko gëstu. Nee nañ fii réew mi tollu cocktail molotov la da wala cocktail explosif. Réveil de l'opposition, parce que fu mu nekk nag opposition bi dañoo takku taxaw. Gis nañ benn front bu mujjee juddu temps yee. Front social en évolution. Waa pacte de stabilité sociale ña si ñëwoon.
Yeah.
Ñoom it ñu ngi fës kee ne signé delluwaat ca mbedd ma.
C'est le plus grand parti politique au Sénégal, le parti de la demande sociale.
De la demande sociale. Mu ngoog. Cherté donc du coût de la vie. Daanaka lii rek boo ko boolee bëñ buy metti la ci réew mi.
Waaw.
Et déet, doole ci école bi ubbi ak fourniture yi.
École bi ubbi, fourniture yi,
Waaw.
Mais Mambay,
inscription yi,
mais Mambay, boo ne coût de la vie, yokku ci tam le goût de la vie.
borom kër gu dara safatul fu mu nekk nii.
Mooy waa nguur gi ñoom. Ñun ñoo féetee le coût de la vie mu métti si ñun.
Ah waa ñoom guu bi ñoom.
Le goût de la vie la ci neex.
Waaw, parce que gars yi nag koo ci gis.
Waaw, voilà. Caisse noire yi ak yooyu yëpp, c'est le voilà, c'est le goût de la vie.
Gars yi gars yaa ngi guujal ay lex, ñii di yar ay biir, nekk ay
Voilà.
Et démb ñu ngi doon wax situation mairie yi, mais mairie yu bëri dañuy jéem a ñu ngi jéem a góorgóorlu pour ouverture des classes ñu def dara, mais métti na de.
jaraaf jaraaf. Bamba Fall mu ngi ko doon wax. Def ay kit dafa metti si ñoom.
Métti na.
Parce que Bamba Fall mi ngi ko doon wax te kii moom moo Njoon moom moo ko njëkk a wax, mooy PACASEN bi. Dikkul, moo leen daan dimbali ci yenn dépenses yi. Mais dara duggul. Ñi si def as néew ñoo utal seeni bopp ay partenaires.
Wallaay wallaay.
Na génne nag.
Jamono jooju bàcc xëyagul ba léegi.
Bàcc, est-ce que dina xëy? Bàcc nee naa il faut gaa ñi defaat plaidel ko ci réseaux sociaux yi, bàcc doogu xëy.
Ah, mais bàcc plaidel nañ ko ba sonn di.
Noonu ah gars yi dañoo xataraayu ci réseaux sociaux yi ne du dugg.
Ah, am nañu ko plaidel de.
Bàcc bañ ko waa bàcc mi ngi fayeeku.
Ba jaaxal na ma de. Bàcc bi mooy kan?
Sambay bàcc.
Mooy Samba.
Waaw.
Samba, waaw, Samba Ndiaye.
D'accord.
Est-ce que mi ngi fayeeku? Parce que buñ ko signalee rek war naa fayeeku. Waaye moom kon liggéey boobu neex na de. Toog nii rek.
Bu dee mi ngi fayeeku.
Mi fayee ko, dëkk bi amul xaalis ñu di ko fay. Nee nañ ko toogal sa kër.
Kon bàcc xëyagul ba léegi.
Bàcc fayeeku.
Très bien. Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement, ma koy nuyu bu baax moom it.
Ñu koy nuyu.
Mu ngi suivre.
Waaw, Babacar Mbengue moom it la moo ko métti.
Babacar Mbengue man.
Mi bàyyi taxawu Dakar.
Ba bàyyi na taxaw.
Waaw, Hann Bel-Air, maire Hann Bel-Air.
Hann Bel-Air.
Ah, bàyyi na de, nee na bàyyi na de. Bàyyi na taxaw de, bàyyi na Xalifa. Ah, li ci kanam lu gis après dina def point de presse. Kon fii ku mer rek jàkkaarloo kii. Lii quotidien daal di dikk. Reddition des comptes. Mansour Faye sous contrôle judiciaire. Ah bon? La montagne donc a-t-elle accouché d'une souris? Lii mooy laaj bi. Li ñu du fi doon wax yëpp am ka Mansour Faye yóbbu ko Mansour Faye andi ko Mansour Faye, gars yi di xataraayu, chroniqueurs yi di wiccaxu fii, ñii di bërëngu fii, Mansour Faye romb na leen. Bon xataraayu. Gëm sa bopp mais à nu le duo Diomaye Sonko. Mais gis nga ni Mansour Faye génneen gi bu fekkoon remaniement bi passé amuloon tey Diomaye dee. Dañuy jël lépp këpp ko Diomaye. Mais doo dégg kenn ko wax fu nekk nii. Kuy wax dañ ne ah Diomaye nii Diomaye nii. Mais comme Sonko moo def kastigam ah kenn du wax, dañ koy mutuwaane rek. Naan ah affaire yi daal doy na waar, foofu la ñu yem de. Doy na waar daal kenn du wax. Non, Sonko dafa ko bëgg.
Waaye lii waaj am
Lay xeeñ fa ñu jëm.
Fa ñu jëm a tax.
Nañu dimbali rek. Gëm sa bopp mais à nu le duo Diomaye Sonko. Daanaka may ñu dara Diomaye ak Sonko waa gëm sa bopp. Nee nañ un mandat perdu, un peuple trahi. Waa gëm sa bopp, pilon Sonko et Diomaye. Daanaka may ñu leen dara. Wax nañ ci inondation bi, inflation bi, injustice bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Le Sénégal à genoux dana rëpp ci suuf. Le régime a découvert. Mi ngi nii la tragédie silencieuse des ménages. Lii la ñuy dund.
prochain conseil supérieur de la magistrature.
Mbaadu.
Ay surprise yu bëri dina am.
Mbaadu yuuxu dana jëf fi ñu ko yaakaarewul woon.
Bruit de chaise musicale.
Xataraayu dana bari. Ay xataraayu lay doon wala?
Toogal seetaan rek.
Ay xataraayu la wala ay kii? Gàddu kii fanfare yooyu ñuy gàddu du yuuxu. La dugguti gi nuyul ma ko.
Ñu ngi nuyu bu baax jamono tigi.
Waaw, la dugguti gi ministre di Kaba. Le Dakar waa nee na gëm sa bopp bàyyiwu ñu de. Waa gëm sa bopp bàyyiwu ñu de. Ñoom daal mënd bi lañ accroché wu. Dundu gu cher gi, injustice kii mooy Awa.
Mooy kan?
L'honorable député laa koy oowee. Awa moom mi ngi woon ci kii bi ñu investir woon ci sàmm ca kàddu, moo dëkk Pikine. Si cadre gëm sa bopp yi la bokk.
Gëm sa bopp déclenche l'offensive. Ne nañ dëkkab doore faye koy tas. Te jamono ji ku noppi nag, wax fa dëgg neex Yàlla, complice nga. Li askan wi di dund, ku ko gis ba pare ne cell boole ci ne da ngay nelaw, complice nga. Te ñoom bëgguñu bokk ci complice yi.
Woon sixième position.
Sixième waa position bu baax la nekkoon nag, waaw, position bu baax. Mi ngi nee nañ lii moo tax ñoom ñu jóg takku taxaw fës ne nag bay seen waar ci réew mi, maanaam jige askan wi, bokk ak ñoom li nga xam, parce que yàgg nañoo séddoo coono yi. Ñoom waa gëm sa bopp yàgg seen leader Bougane. Waa Bougane mu anam mu ngi ci réew mi, mu ngi ci réew mi ba léegi. Am moom si boppam dafa maandu rek.
Kan?
Bougane daa maandu rek ci réew mi.
Dellu na ci ay business am rek li yaakaar naa ne loolu.
Non, jàmbaar dawul, daa wuti doole, loolu la ñu wax.
Daa maandu rek, dafa maandu.
Day wuti doole.
Xëy na daa maandu rek, xëy na mi ngi ci rukk bi di xaar.
Di gëm sa bopp léegi jàmbaar la.
Ah.
Léegi jàmbaar dawul, dafa wuti doole.
Waaw, c'est vrai, parce que la gëm sa bopp, comme ñoo ngi wax si turam la ñuy waxee. Justice Mansour Faye, Bougane moom naka la nu ko ba mu ne ndumbelaan maa ngoog.
Tey jii de, bu soobee Yàlla, Bugaar moom.
Tey Ndoumbelane am na
Bougane génn naan Rebeuss neex na de, gisoo ni ma teewee.
Génn démb wax tey.
Waaw, génn démb wax tey.
Mbaa du gàtt ci guddi gi.
Tey moom ndumbelaan am ngeen gan.
Moom directement la koy wax de, moom amul gant.
Yow Bougane rek.
Nu mu demee la koy waxee.
Bougane de moom nu mu ko sentiree la koy waxee. Bougane. Mi ngi le forum du justiciable appelle donc au respect strict de la présomption d'innocence.
Séeréer la nag.
Babacar Ba, ñi ngay wax nii, ñoom ñëpp ñoo gën a xam. Ñoom ñëpp ñoo gën a xam. Billaay, mi ngi nii. Madiambal se déclare en France. Mi ngi nii, Mansour Faye libéré et placé sous contrôle judiciaire. Babacar ma nga doon wax, mi ngi noonu. L'Observateur daal dinay dikk ci anam ga ñu bàyyee Mansour Faye, les coulisses donc d'une libération, le combat d'un non-lieu total de la convocation émis 24 heures. Yéenekaay bi daal dina ci dikka nga ne jeex na.
Jeex na kay.
Mansour Faye libre, Madiambal Diagne annonce son arrivée, mi ngi ca France. Aca kon ñu dem ci Odia.
Aywa.
Laasa ngi li waxtaane nañ ko, mooy centrale yi nga xam ne fu mu nekk nii ñoom nee nañu yegg nañu si de jëpp gi, seen muñukaay jeex na. Mansour Faye mi ci fecce gi mu ngay ndaga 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 gu am solo foofu la ko aja Odia yóbbu tey ji. Nee na Mansour au cœur, quel bonheur, les cocos chantent. Mi ngi nii, président Macky Sall moom zéro stress, zéro stress.
C'est que nag.
Moom fu mu nekk nii, lii na moom mooy wane ne moom Macky wax fa dëgg vision romb na Sénégal, mi ngi Afrique.
Xale léegi pinon bam bam, gis nga nag.
parce que ñu mën ñoo nekk di Mën nañoo nekk di sonn nii di xatraayu.
Moom muy Moom muy way.
moom Madiambal moom Moom mu ngay lekk ko chante.